Tey moom nañuy waxtaan ak xel, bañ a waxtaan ak xol. Te ngeen déglu mu bu baax, te ngir Yàlla ngeen bi dama bëgg ngeen partager ma vidéo bi, ndax dafa am solo. Benn kaa lay wax, muy kaawu Cheikh Oumar Diagne. Kaa bu boobu ba lay dégguñu ma mun ma wax ci, may tey dinaa ci wax luy tàq te du fay. Benn Cheikh Oumar Diagne yàgg naa def ay sorties, du tey, du tey la yàgg def, du tey la yàgg wax. Yàgg naa wax, def ay sorties yu dul jeex. Waaye boo gisee li sortie bi mu xaw a nekk lu compliqué, parce que fi mu dugg la. En fait, man bu defoon sortie dugg ci benn sëriñ boo xamante ne nii rek, mais dafa dugg ci ay sëriñ yoo xamante ne tey ji jamono ji dañu toll fu yéeme ci Sénégal, liggéey fi lu ne, bind teg fi, bàyyi fi ay jàngale yu dul jeex teg fi. Waaye am na loo xamante ne yow boo ko bëggee critiquer, yow day metti. Xam nga lan moo tax? Parce que li defar loolu dafa sosu avant yow sa juddu. Kon donc yow, pour nga mën ko critiquer, day nekk lu xaw a metti. Cheikh Oumar Diagne nag nit la boo xamante ne man personnellement gëwuma ko man. Te lii du affaire Pastef, du affaire dara de. Xam nga lu tax gëwuma ko? Parce que arrogance dafa nekk ci moom. Cheikh Oumar Diagne, ni ngeen koy gisee nii, gëmul Ousmane Sonko de, gëmu ko de. Moom dafa mës a taxaw wax, am kenn ku mu ko wax ne Ousmane Sonko mi amul xam-xam. Loolu man ba ko nit kooku waxee, ma dégg ko rek, man ci laa pare. Waaye diine wala tariixa ci Sénégal, pour nga xeex ko ba am ci ndam, lu jafe la, ndax kilifa yooyu dañoo liggéey lu yéeme ci Sénégal. Tey jii Touba, boo leen fa demee, buñ la nee xoolal mégot cigarette, boo ko gisee ma jox la milliard, doo ko gis. Touba kenn du fa naan sàngara, kenn du fa jaay sàngara. Touba kenn du fa léttu. Touba soxna yi dañuy musóoru, mèche dañ ko fa tere, colin bu bon amu fa. Kon ñooñu saa su ne dañuy sax ci lu baax, ci loolu rek lañ xam. Waaye am na benn position boo xamante ne yow boo ko taxawee ci nguur, dafay yoon à ce que tamit nga bëgg nga war a xoolaat yow sa bopp, say position nan la war a mën a demee. Am na benn position boo xam ne boo ko yoree ci nguur, dafay yoon nga xoolaat sa bopp, xoolaat sa waxin, xoolaat sa doxalin. Te da nga def benn burdu boo xamante ne waroo ko woon def, muy lan? Lettre bi nga bind mu génn ci internet bi, te loolu mën na nekk ci sutura. Avant ngay ñëw ci lii nga li la jox tey jii, dafa am lu bari loo xam ne da nga ko def ba ñenn ñi jàpp ne yaa ngi xeex tarixa. Kon yenn ñi boo ñëwee mu am rek, c'est parce que dañ jàpp ne yow en bi nga amoon avant ngay yegg si en boobu moom moo ñëw. Moo tax dafay yoon, man dama la koy wax, di la ko conseiller en tant que frère, nga génn def conférence de presse jéggulu. Rëy nga trop nag, ñu bari loolu la ñuy wax. Waaye rëy googu nag da nga ko war a teg nële, nga xam ne julli nga, te julli warul rëy, ndax Yàlla dafa ne man du ma dugal àjjana aji rëy yi, jamais de la vie. Kon wàccal sa bopp. Ñun nag dafay yoon yow ñu wax la dëgg, parce que yow moomoo ñu te moomoo Sénégal. Sénégal am na loo xamante ne loolu fii la sosoo, te ba àddunay tukki loolu du mës a deñ, muy tarixa. Ñun loolu lañ xam, moo ñu defar. Cheikhul Khadim, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Bu Kunta Ndiassane, Serigne Babacar Sy, Maam Alaaji Malick, Laayeen yi, ñun looloo ñu defar, loolooy baasu Sénégal. Loolu fii nga ko fekk te fii lay nekk ba ilal azal, te kenn mënu ci dara ba ilaa yawmi diin. Kon nañ defaraat toogaay bi te nga defaraat sa toogaay, Cheikh Oumar Diagne. One love, guy.